Naka jekk seen liggéey nii lay wéree.
Waaw, lii nga yokk ci nag, lii moom maanaam fi ñu nekk nii ñoom ñoo ko ci yokk. Ci plan bi ñu defaroon lii bokk ci woon. Maanaam ci suuf la liggéey ko woon jëm kaw. Waaye ñoom Ne ko waaw ba
Nekkul woon souterrain. Plan bi mënoon naa nekk, waaye ñoom biñ ko xoolee te seen xam-xam yi ñu jàngandoo, dafa mel ni ñoom dañ cee yokk loo xam ne ñun xam nañ ne moo gën.
Moo gën.
Xanaa métti doo. Man loolu laa bëgg rek sëñ bi noonu. Moo tax ñun ñu xam ne soppiwuñu, danoo yokk.
Daa mel ni miir ba rek.
Waaw. Alhamdulilah. Loolu nag ci am solo am nga ci. Waaw, damay xam nga ki nga xam ne moom dalaa jox, bu sa amee lu soppi ko, waroon nañoo dem ni ko sax jiitu, waaye nag ginnaaw jàpp na ni li tax ñu nangu ko te ñëw ñu laajaat ndigal, dañ ni lu yokku gën la. Lu yokku gën nag, damaa jàpp ni moom ku bëgg lu gën du lu ci sikk. Waaw, loolu lañ
Ak cant la. Dafa ne lim bi mu waroon a jël ci téere ca.
Ne loolu aw na yoon, wéyal leen. Moo waral sax coulage bi démb lañ ko tàmbali woon fii ñu taxaw. Léegi mu waroon, waaye dañoo naajee am ndigal si ñoom ni tàmbali leen, ndax ñoom it dañuy saytu ba ne mën ngeen a dem, ñu doog a tàmbali.
Suñu joxee daal ci plan ba ñu tëral plan bi ba noppi, suñu liggéey plan bi ba noppi, borom xam-xam bu ñu ko liggéeyee, balaa ñu ko def, ñoom ñii nga xamante ne ñoo fi nekk université, ñoom dinañ ñëw ba xool ko ba ne ah, lii ñu leen joxoon de nii ngeen ko defee, kon man ngeen a wéyal, ñu wéyal liggéey bi. Fii lii mooy escalier bi nga xamante ne moom ñu jógee fa ñu may ko ni escalier bi fi mu toll nii, est-ce que lii ab escalier la muy jaar fi jàpp ci kaw, jàpp kuy dem ci kaw fii ngay jaar ci kaw, jaar nii, dox nii, ànd bu wàcc dugg ci biir.
Benn lay doon wala?
Ñaar lay doon. Beneen baa ngi nii ci gannaaw fi, waaye boobu nag day yéeg ci kaw, nga xamante ne ku bëgg da ngay dox ci kaw ba yegg tolloog moom foofa, jaar fi wàcc nii. Am na tamit ascenseur, ascenseur baa ngi
nii rek mu yëgal ko pour ba ma dem ci kaw.
Monte charge baa ngi fële. Mën na jëm mu am it ñetti saal yoo xamante ne saal yooyu yaatu nañ yaatuwaay boo xam ñoom ñi ko saal bii moom dafa wéy rek tàmbale ci koñ bi ba ci koñ bi lépp ab sa benn saal la.
Dañoo séparé.
Dañoo séparé wu ndax diggante digg ba moom defukaay téere lay doon moom archivage.
Ci suuf Am na ci salle boo xam ne informatique.
liggéey ci suuf. Informatique la moo féetee.
Ku bëgg a jàngale ak boo xam ne multimédia la, boo bëggee ñu ci yor téere yi ci calligraphie ak lu mel ak lu mel wala nga am loo bëggoon luñ ci def ci aaye yeeg ak lépp lu jëm ci kii, da nga ko ci mën ci ordinateur.
Ci suuf, waaw.
Ci suuf. Waaw. Loolu moo nekk ci ak foo xam ne dañ fay denc aussi ay téere.
Waaw.
Xam nga ay téere moom dafa naaj, li gën a bon ci kii mooy naaj bi ak humidité. Waaw, loolu moo koy kii.
Lii nga gis nii.
Bu yàggee day kii. Léegi nag moo waral loolu, moom mooy nekk suuf bu ñu demee ci kaw fañ koy jënd.
Béton bi ñu def suuf moom lu mu ci jëriñ dëkk bi?
Moom mooy dallage au sol bi, parce que dina fexe ba humidité bi jógee ko suuf bi ba pare aussi doo dem ba mu rës. Loolu
Fer bi ñu ko ràbb nii. Fer 10 la.
Ñoom nag ñoo ko santaane noonu. Loolu moom ñoom ñoo xam-xam yi, ñoom ñoo koy santaane noonu. Ñoom fi ne ñoo joxe qualité fer bi, wax ni dimension bi war a mel, joxe maanaam itam béton bi. Loolu lu mu ci mën a doon nag, ñoom ñi fi nekk dañuy jéggoog ñoom. Ana sëñ Maam Cheikh, bañ wax ni maanaam Maam Cheikh soxna Xalifa yi, ñoom waa sëñ Xalifa yi ne ñoom dañoo ñooy wax ni.
Waaw, lii moom mooy béton bi, mooy comme ni ñuy gas ci semelle yeeg fer beeg li jëm ci ceeb yooyu pour man ko kii. Booy seet aussi conception bi, case murid moom lañ ko jëmale.
Wet gi tamit moom lañ ko waajal ngir maanaam garab yi ci mu war a àndal ak fleur yi yëpp, moom lañ benn bu ci ne fa mu war a taxaw, moom lañ wane nii benn bu ci ne ni ñu koy war a jëmbatee.
Li nga tali bi nu mu toll?
Tali yi.
Indi kii bi itam mbiru këru suuf gi, ndax bi mu accéléré dana dafa am këru suuf te mu mel ni jàppul woon ni mi ngi fi, waaye li waral këru suuf bi, ñoom ni nu santaane woon bâtiment bi sëkk ba la sëkk bay jox daal defaat këru suuf ñu dolli ko da ko gën a yokk. Ñoom it nga xam ne méttiwaay gi, waaye ñun nag ñu ko ñun mën nañu ko, loolu jaral nañu ko. Loolu moo ndax ñun.
Si jëm boobu sax ab soññ lay def. Yàlla xam ne man mii sax damay soññ. Boo xalaatee aw doxinam rek, day mel lu warut am ci àdduna fii.
Waaw, ab soññwaat la si ñun.
Aw doxinam moom daanaka moom mëneesu ko xalaat ci xel sax. Ndax nit ku bëggul dara moom, loolu moom yombut.
Jërëjëf.
Loolu moom tawfeex ji ko suñu Borom defal moom yombut. Ay jagle la waaye du lu yomb.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Ñoo ngi ñaan ci barkeb liggéey bi sama borom woyofal leen.